Mohamed Dia TV, aimé, abonné, partagé partout. Sàkku xam-xam moo am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax, di leen baalu xaq bu baax, di leen baal, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Mbokk yi, seen mbokk Abdallah Dia moo ñëwaat ak yéen, seen mbokk mi nga xam ne baaxoo na di ñëw ak yéen ci ay xeeti émission yoo xam ne da ciy def ay jàngale. Mu nekk ci chaîne bu ñuy wax Mohamed Dia TV, di ko fa jàllale ci chaîne boobee. Seen mbokk moomee moo ñëw ngir am ay kàddu yu mu bëgg a waxtaan ak ay yéen. Mbokk yi, ku ne xam na ne ñu ngi ci koor, waaye jate na loolee muy waaj a jeex. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor ba lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci, mu nangul ñu ko te jéggal ñu suñuy bàkkaar ci barke Alquranul Karim ak ci barke weer bu màgg wi. Mbokk yi, laataa ñuy koor daan nañ def ay waxtaan yu am solo di ko jëmale ci mboolem jullit, di ko partage, di ko tasaare ci internet yépp. Waaye ci biir koor gi kenn gisaguñu ñu def ab waxtaan, waaye loolee dañ koy jéggaluwaat bu baax a baax, ndaxte ay xat-xat moo ñu teewoon rek, waaye suñu Borom subhanahu wa taala mujj naa sotti lépp. Kon mbokk yi, insha Allahu taala, bu koor gi jeexee rek, insha Allah dinañ tàmbaliwaat suñu liggéey, jàpp ay bis yoo xam ne dañuy amal ak yéen suñu diggante waxtaan yu am solo yoo xam ne dañ koy def ci wàllu diine, insha Allah. Di leen jéggaluwaat bu baax, di leen ñaanal kooru jàmm, ndaxte koor gi cate na lool, bu desee 2 fan, 3 fan ci la yem. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñu bàkkaar, waaye tamit yokk suñuy daraja ci Yàlla. Mbokk yi, dañuy yemale foofu kàddu yi, insha Allahu taala, di leen wax ne ngeen abonné ci suñu site MDTV, mooy Mohamed Dia TV, partagé vidéo yi, abonné si, aimé ko. Loolu mooy li nga xam ne moo mën a tax liggéey bi gën a yaatu, doomu jullit ñépp, mboolem jullit mën cee jot, mën cee jëriñu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci jublu. Di ñaan Borom bi kàttan ñu, dëgëral ñu ba lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def rek, na Yàlla rek tax, te Yàlla sotti ñu mbir yépp ci barke Alquran. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Mohamed Dia TV, aimé, abonné, partagé partout. Sàkku xam-xam moo am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.